Salaam gaay yi, ziyaar naa leen bu wér a wér, di leen jox ku nekk sa wàccuwaay. Tey nag dañuy jóge ci réewum Sénégal, génn ci continent Afrique bi, dem Europe, ci réew bu ñuy wax Angleterre. Ñu dem ci benn dëkk bu ñuy wax Birmingham. Mu amoon benn orphelinat bu ñuy woowee The House of Lost Children. Moom li muy tekki mooy këru xale yi nga xam ne amuñu fu ñu dëkk. Orphelinat boobu ak turam bi mu am noonu, ku ko daan dégg da nga daan kontaan, naan kon xale yi fa nekk ñi ngi ci jàmm. Wante en réalité demeewu fa woon noonu. Bërëb boobu xale yaa ngi fa doon dund naqar, wante tamit teg ci amoon fa dundin gu doy waar. Ci biir xale yooyu mu amoon fa benn tuut tànk bu ñuy woowee Arthur. Moom ba mu amee 3 at la ñàkk ay waajuram, ñu indi ko ci bërëb boobu. Ba mu ñëwee foofu, ñu waroon ko toppatoo comme yeneen orphelinat yi lu ñuy def. Wante Arthur ba mu amee 3 at ba ba muy am 10 at dund fa jàmm. Moom lenn rek la daan xalaat di ko wax ci xelam, muy: "Man lan laa war a mën a def bañ may tëj prison?" Arthur pour moom dafa am lu mu def ba ñu condamné ko, tëj ko kaso. Orphelinat boobu ñi ko doon diriger ak gardien yi fa nekkoon, ñoom dañ daan yar xale yooyu ci violence, daan leen maltraité, dóor suba ngoon, wante tamit teg ci daan leen toroxal. Bés bu sàkk ñu leen daan jox ay tâches yu kenn xamul, maanaam daan leen liggéeyloo. Ay xale yu ndaw a ndaw nekkoon di fomp ak menace. Ñu daan leen taajal ay ndab yu baree bari, ñu nekkoon di ko raxas. Ba pare xale yooyu noonu suñ daan def ay fautes yu ndaw, ñu leen daan teg ay daan yu méttee metti, daan leen jox ay lekk yu ndaw, teg ci naqari lool. Ba pare bés bu sàkk ñu leen di jox même plat. Xale yooyu noonu nekkoon ci orphelinat boobu, ñoom dañoo demoon ba foog ni dund gu neex amul, ndax rek dund gu metti giñ daan dund ci orphelinat boobu. Kenn joxul leen benn affection, teg ci amuñu woon dara ci liberté. Ñoom dañ leen daan traité comme ay objet yu amul benn valeur. Arthur mi nga xam ni bokk na ci xale yooyu, moom da daan def tekk, noppi, yaru, wàccee ay bëtam ci suuf. Mu nekkoon di góorgóorlu di muñ liñ daan teg ci kawam. Wante tamit bés bu sàkk, comme yeneen xale yi nuñ koy defee, da daan làqatu ci benn coin ci néeg bi, toog ci wetu fenêtre bi, jàkkaarloog asamaan si, teg ci nekkoon di jooy jooyu xol. Moom saay su guddi jotee, nga xam ne xale yépp ñi ngi nekkoon di nelaw nelaw yu méttee metti ndax liggéey gi metti giñ doon liggéey, Arthur da daan toog ci wetu fenêtre néeg bi. Mu nekk di xool étoile yu nekk ci kaw asamaan si, daan xalaat ci biti nan la war a mel, wante tamit daan xalaat kañ la war a mën a génn fii, am liberté, dem ci benn dëkk bi nga xam ne dina fa mën a foo, kaf, di ree, teg ci dund fa ci jàmb, du fa am kenn ku ko fa sonal, muy dund sans ragal dara. Moom moment yooyu noonu mu nekkoon ci coin boobu di rêver, mu nekkoon ay moment yim daan gën a bëgg ci bés bi. Loolu taxoon da daan yàqamti loolu guddi jot. Wante dund gim doon dund ci orphelinat boobu, mu nekkoon benn xare bu metti lool te gudd, te xamul kañ lay jeex. Gardien yi nga xam ne dañ daan toroxal xale yooyu, ñoom loolu plaisir la woon ci ñoom. Arthur xelam du jug ci xalaat bi nga xam ni benn bés pine woon nañ ko ci benn faute bi nga xam ni defu ko woon. Ñu forcé woon ko mu taxaw ci benn coin, yëkkati ay loxoom ci kaw ci ay waxtu yu baree bari. Ay loxoom nekkoon di metti metti gu jéggi dayo. Ay tànkam tamit feebuloon lool ba mel ni dara nekk. Ba ñu demee ba nga xam ni mënatul muñ loolu, ay rongoñam tàmbalee di tuuru, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Wante li ko gënoon a metti ci xalaat boobu mooy kenn lijjantiwu ko woon. Au contraire, gardien yi dañoo taxawoon di ko reetaan. Boobu yeneen xale yi ñi ngi jàkkaarloog moom di ko xool. Ñoom ñëpp seen fit gi dem, teg ci ñu amoon yërmande lool ci moom, wante kenn sañuloo woon a wax dara. Depuis bés boobu Arthur amatul yaakaar ci kenn. Moom foo ko daan fekk mi ngi jàngat gardien yi. Mu nekkoon di leen xool ñuy dem ak a ñëw, wante tamit teg ci yoroon benn feuille di noter, ndaxte moom xamoon na ni bés dina ñëw, dina am opportunité daw génn fii. Arthur nekk di préparer benn plan. Mu commencé di jël ay risques yu garaaw, comme dem ba ci bureau orphelinat bi, sàcc plan wu bâtiment bi. Loolu lépp mi ngi ko doon def ay xaaju guddi nga xam ni ñëpp nelaw nañ. Arthur nekkoon di préparer rëccam ci bërëb boobu. Mu jëloon tempsam bañ benn détail rëcc ko. Yeneen xale yi nga xam ni dañoo ragaloon ci li Arthur naroon a def, ñu commencé ñoom it di am espoir. Ñoom it seen rêve bi gënoon a mag mooy ñu am liberté, wante mësuñu ci woon toog di ko waxtaanee, ndaxte gardien yi dañoo yóbbu woon seen fit. Wante Arthur doon na liir ci seeni bët ni bëgg nañ koo topp ci li muy def noonu. Mu amoon benn ngoon nga xam ni xale yépp a ngi toogoon di reer. Liñ doon lekk nekkoon mburu kase bu amul dara. Mu am benn tuutànk bu góor bu ñuy woowee Tom ñëw ba ci Arthur, dee ko ne ko: "Foog nga ni loolu mën na ne?" Arthur tontu ko ne ko: "Loolu nan noonu?" Tom ne ko: "Génn bërëb bi, dem sa yoon." Arthur toog xalaat tuuti avant muy tontu ne ko: "Waaw, mën na ne, wante képp ku ko bëgg a def danga war a pare pour risquer lu bari." Kàddu yooyu noonu nekkoon ci bopp Tom ak bépp xale bu nekkoon ci bërëb boobu.
Ba pare kenn ku nekk ci ñoom di dundee yaakaar. Wante Arthur xamoon na ni mënu see yóbbu kenn, ndaxte plan am dafa dangereux woon lool. Teg ci bëggul woon leen a indil benn problème. Moom dafa bëggoon a dem moom kase. Ba pare su demee ba nga xam ne rëcc na bërëb boobu, mën naa am bés dina ñëw, dina fa ñëwaat libéré leen ñoom ñëpp ci orphelinat bi. Bés yi di jàll, wante tamit 2 at jàll. Nga xam ne Arthur mi ngi amoon 12 at. Mu gëmoon boppam lool. Mu nekkoon di xalaat ci plan bi nga xam ne yàgg na koo togg. Ba pare mu xamoon ni moment boobu ñëw na. Mu amoon benn guddi nga xam ne orphelinat bi ñëpp a ngi nekkoon di nelaw nelaw gu metti. Arthur tàmbalee def li nga xam ni mooy plan am. Mu jël saagam bi nekkoon ci suuf matlaawam, sol ko, defar ko ba mu seere ci ndiggam. Ba mu paree mu génn néeg bi jubali ci couloir bi. Muy yor di dox nànk bañ a def benn bruit. Ba mu ubbee bunt bi defoon na benn bruit bu xawoon a fort, wante kenn yëngantuwul woon ndax ci nelaw yu xóot yi ñu nekkoon. Arthur te ay nooyam ba pare toog ci lu toll ci benn simili yooyu, muy doog a eggale yoonam. Couloir bi mi ngi lëndëmoon kurus, nga xam ni lumière bu faible bu doon jóge ci asamaan si di dugg ci fenêtre yi doon leeral foofu ak lumière bu ndaw. Wante Arthur xamoon na coin yëpp. Mu nekkoon di dox di yoot nànk par nànk, muy moytu planche yi nga xam ni dafa màggetoon lool, teg ci bool yi daan taxawaalu ci perron bi. Moom mi ngi bëggoon a dem ci waañ wi nga xam ne mi ngi woon ci suufa suuf. Foofu la war a dem jël lekk pour voyage am bi. Ba mu yegsee ci waañ wi, bërëb boobu nekkoon bërëb bu xeeñ. Miir yi nga xam ne ay karo yu weex la woon, mu ñuuloon ko ku bari woon ay tache. Arthur xamoon na ni jigéen yi daan togg foofu dañ daan denc ci placard gi ay lekk ak lépp li nga xam ni soxla nañ ko togg ci bés bi. Ba pare caabi étagère boobu noonu, Arthur xamoon na exact fuñ koy denc. Mu dem jëli ji caabi ji, ubbi placard bi nànk. Ci biir placard bi mu gis fa ay lekk yu baree bari, ay potu sardine, mburu yu xaw a bees, ay potu thon ak yeneen xeetu lekk. Arthur ubbi saak bi, sol ci lekk ba mu fees, jël ñeent buteelu ndox yu ndaw dolli ko ci. Mu jëloon tempsam di def nànk bañ kenn dégg ko. Ba saagam bi feesee mu tëj ko. Ba pare jóg taxaw xool foofu noonu yépp, gisul kenn. Mu solaat saagam, takk ko ci ndigg li ba mu dëgër. Moment bi nga xam ni moo gën a dangereux ci plan am muy doog a ñëw. Muy génn ci orphelinat bi. Bunt bu mag bu ñuy duggee ci biir, ñi ngi ko tëjoon caabi ko. Teg ci fenêtre yi nekkoon ci bunt bi dafa amoon ay grillage. Wante Arthur gisoon na benn point faible ci orphelinat boobu. Mu nekkoon mur bu nekkoon ci ginnaaw bâtiment bi, kaloog waañ wi nga xam ni dafa gàttoon lool. Arthur dem ba ci ginnaawu bâtiment bi gi demoon, wante mu tee ko. Mu tiitoon lool, ragal ñu jàpp ko. Guddi gi mi ngi defoon tekk. Moom mi ngi doon dox ci xobu garab yu waddoon ci suuf. Xob yooyu doon def ay bruit, wante bruit yooyu feeñul woon nax xobu garab yi nekkoon ci kaw ñi ngi doon yëngantu. Teg ci ngelaw gi xawoon a bari, wante Arthur taxawul woon benn yoon. Mu eggali woon di yoot nànk par nànk ba keroog muy yegg ci miir bu gàtt bi. Ba mu yegsee ci pied wu miir bi, ni muy tàmbalee di yéeg noonu, mu am ku jàpp benn tànk bi. Arthur tiitoon loolu wante yuuxul woon. Ba mu tourné mu gis Tom, moom it mu yore saagam, ne ko: "Dama bëgg a ànd ak yow, te soo ma fi bàyyee dinaa yuuxu yoole la." Ba Arthur yéegee ci kaw miir bi, mu may ko loxo, moom it mu yéeg. Arthur tourné di xool ba xam kenn gisu leen. Mu nekkoon di xool orphelinat bi nga xam ne temps yim fi nekk yépp prison la ko jàppee woon. Ba mu paree xool ba xam kenn topp leen, mu jàpp ci loxo Tom, ñoom ñaar ñu tëb ci suuf. Arthur ba mu tëbee, mu nekkoon di sentir ci xolam ni am na liberté, muy nooyu ngelaw gu neexu dëkk bi. Xolam feexoon, mu amoon mbégte lool. Muy wax ci xelam naan: "Même suñ ma jàppee, xam naa ni dund gi ma dund nii bokk na li ma gën a neex ci sama àdduna." Moom xamoon na ni waxtu yooyu ñu toll noonu amul woon temps di taxawaalu wala muy toog naan day noppalu, ndaxte xamoon na ni bu fajar jotee bañ def rappel, gardien yi dinañ leen wër ci koñ yi, teg ci tamit policiers yi dinañ leen wër ci biir dëkk bi. Mu tàpp morom bi ne ko: "Nañ daw balaa kenn di ñu gis." Ñoom ñaar ñu tegu ci yoon wi di tàllal tàllal yu metti. Ñu nekkoon di moytu côté yu leer yi, wante tamit teg ci di moytu wale poto lamp yi. Moom avant muy génn foofu ay semaine ci ginnaaw, dafa nekkoon di jàngat carte dëkk boobu ba maîtriser ko. Moo tax li ñu nekkoon di daw lépp, di dugg ci koñ yi, di génnaat ci yeneen koñ. Loolu taxoon morom gi mi ngi nekkoon di ko xool, jaaxle woon lool, di wax ci xelam naan: "Kii lan la def ba maîtriser yoon bi?" Moom Arthur li mu bëggoon mooy génn dëkk bi ci lu gaaw gaaw balaa suba di jot, dem laaxatu ji ci benn bërëb bi nga xam ne kenn du ko fa mën a gis. Ñoom ñaar suñu dawee ba sonn, ñu nekkoon di dox. Suñu demee ba nga xam ne am nañ tuuti souffle, ñu tàmbalewaat daw. Ñu dugg ci ay quartier yi nga xam ne dafa ñuul ku ñëpp nelaw nañ, amul kenn ku doon taxawaalu ci mbedd mi. Di jaar ci ay jardin yu ngande, Ay parc yi nga xam ne benn benn nit ñoo fa nekkoon. Wante ñoom ñaar lu ñuy gën di daw di soreek orphelinat bi, ñuy gën a sonn, teg ci seen tànk yi nekkoon di metti metti gu jéggi dayo. Seen mole yi tàmbalee di fees, teg ci diis gann. Wante Arthur xamoon na ni ñoom mënuñu woon a taxaw. Dañoo war a eggali ba keroog ñuy sori dëkk boobu. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ne Arthur loolu lépp calculé woon na ko. Gardien yi def seeni rappel ba pare, wante gisuñu woon Arthur ak Tom. Bañ leen seetee ci orphelinat bi ba sonn, gisuñu leen woon. Ñu meroon lool, naan ñaar ñi suñ leen tegee loxo dinañ leen teg lu méttee metti. Ñu téléphoné police wax leen li xew. Policiers yi def ay avis de recherche. Ñu jël photo Arthur ba mu gënee nekk xale ak Tom, taf leen ci mbedd dëkk bi yépp, wante tamit teg ci nekkoon di leen seet. Mbedd dëkk boobu di Birmingham mu feesoon dell ak ay policiers yu nekkoon di leen wër, doon def lépp lu ñu mën pour gis leen indiwaat leen ci orphelinat bi. Wante boobu Arthur ak Tom sori woon nañ lool, nga xam ni ñi ngi làqatu woon ci benn entrepôt bu ñu abandonné woon. Arthur ubbi saagam, génnee ñaari mburu, mu jël benn bi jox ko morom gi Tom. Tom ne ko garaawul, man it indi naa lekk. Arthur jekki-jekki xulli bët yi, xawoon a jaaxle. Mu wax morom bi ne ko: "Yow, nan nga xamee ni tey laa waroon a génn fii?" Tom tontu ko ne ko: "Yaa ngi fàttaleeku ba ma la laajee ni ndax génn ci orphelinat bi mën na ne, nga ni ma waaw mën na ne, wante dafa bëri ay risque." Arthur ne ko: "Waaw, maa ngi fàttaleeku loolu. Li ngay wax noonu ay at la ci ginnaaw." Tom ne ko: "Depuis boobu ba léegi dama nekk di la bàyyi xel. Ma wàññi woon samay nelawu guddi, teg ci di la topp fépp foo mënti dem. Ma koy defee noonu ba bërkaati démb ma gis la ngay jóg ay xaaju guddi, ma topp la nga dugg ci garage orphelinat bi, nga xam ni foofu la ñuy denc ay bagage ak yooyu. Ma gis la nga yoot nànk jël fa benn sac génn. Man it ma toppandoo la def comme noonu. Ba may dugg ci néeg bi di ñëw pour tëdd si, boobu gisoo ma woon, ndaxte maa ngi doon yoot pour tëdd si ci sama matelas. Te tamit yaa ngi jàkkaarloo woon ak fenêtre bi toog di xalaat. Ba ñu xëyaatee ci suba si, ma gis la ngay nekk di xool ruq yi, di xoolaale ginnaaw orphelinat bi. Ci laa xamee ne instant yooyu yaa ngi préparé pour rëcc. Démb ay xaaju guddi ma gis la nga jël sa saak génn néeg bi jubali ci waañ wi. Man it ma def comme noonu. Ba nga paree jël lekk ba tëj sa saak. Man it ma jël lekk gu bari dugal sama saak topp la." Kii di Arthur waaru woon lool, ndaxte moom ak li mu def attention attention, yëgul woon benn yoon ni amoon na ku ko doon surveiller. Mu jekki-jekki tàmbalee di xaqataay. Ñoom ñaar ñu nekkoon di continuer seen lekk, teg si di reetaan reetaan gu méttee metti. Ku si nekk si ñoom naan yaa ma mën. Ba ñu paree lu ñuy def, ñu noppalu bu baax, nekkoon di nelaw. Arthur xamoon na ni instant yooyu police mi ngi leen doon seet, wante moom dafa wóolu woon plan wam. Moom jàngatoon na horaire bus yi, xamoon bërëb yi nga xam ne mën na fa laqatu, wante tamit teg si mu préparé woon lépp. Ba nga xamee ne ay guddi yooyu jot na, Arthur yee Tom ne ko dem jot na. Ñu doxoon ba ci raay bi jël benn train. Ñoom ñaar comme que dañoo sonnoon, ku ci nekk bokk sa saak ba mu dëgër, teg si di nelaw nelaw gu méttee metti. Ba ñu xëyee ci suba si, ñu yegsi ci benn dëkk bu ñuy wax Bristol. Ba ñu wàccee ci otoraay bi ñoom ñaar, Tom wax Arthur ne ko: "Xam naa ni maag yow sunu yoon fii lay yem." Ba pare ne ko: "Yow sax fan nga jëm?" Arthur tontu ko ne ko: "Instant yi pour wax la dëgg xamaguma fu ma war a jëm. Même su ma ko xamoon tamit duma la ko wax, ndaxte ñun ñaar suñu mënu la nekk. Kenn warul wax sa morom fi mu jëm, ndaxte danga war a xalaat ne suñ ma jàppee wala ñu jàpp ma, kuñ si laaj sa morom fan la ne doo ko mën a xam." Arthur ne ko: "Jégal ma bu baax a baax, ndaxte lii ni mel dama koy def pour sunu sécurité ñun ñaar ñëpp." Tom ak Arthur ñu longante di jooyoo. Tom naan ko: "Xamal ni su ma amee famille dinaa la wër ba gis la." Arthur moom it mu wax ko lii ni mel. Ñoom ñaar seen tàggatoo dawoon yaram lool. Bañ ci tegee ay fanweeru simili yooyu, ku ci nekk jël sa yoonu bopp. Tom jëloon beneen yoon nekkoon di dox. Arthur jëloon benn bus. Bus bi di dem ba léegi xamul fu muy dem. Mu nekkoon di nelaw, wante su daan dégg bruit bu ndaw mu yeewu. Mu pare woon pour daw su gisee lu ko jaaxal. Moom ci biir bus bi lay doog a jëlee décision ci fu muy jëm. Mu wàcc ci oto bi dox lu sore sori, jëlaat beneen bus. Mu nekkoon di ko defee noonu ba ay semaines yu bari jàll. Ci la yegsee ci benn àll bu ñuy woowee la forêt de Dean. Mu nekkoon benn àll bu soreek loolu fi mu jóge. Ba pare dëkk bu mu nekk ñu koy woowee Gloucestershire. Forêt boobu ngande woon lool. Mu amoon ay garab yu ngande yu gudd, ay dex yu ngande ngande ak ay montagne yu rëy. Wante pour Arthur loolu aljana la woon ci moom. Mu nekkoon benn dëkkuwaay bi nga xam ni mën na fa dund ci jàmm ak salaam te kenn du ko teg fitna. Mu nekkoon di doxantu ci biir àll bi, ci la gisee benn këru bant bi nga xam ni kenn dëkku fa. Mu nekkoon benn bërëb bi nga xam ni mun na fa laqatu, noppalu fa, teg ci dëkk fa. Kër googu noonu nekkoon bërëb bu bari poussière, Teg ci fenêtre yépp tojoon, plafond bi amoon ay fissure. Wante pour Arthur, loolu palais la woon ci moom. Mu installé wu, tàmbalee di réaliser li nga xam ni mooy rêve am, muy dund ci jàmm ak salaam te kenn du ko sonal. Mu amoon benn bés, Arthur nekkoon di doxantu ci forêt bi. Mu amoon ñetti garde forestier yi doon dox côté yooyu, maanaam ay soldaar yi nga xam ni ñoo doon garde forêt bi. Arthur ba mu leen gisee, mu dem làqatu ji ci benn gaal bu yàqu nekk ci wetu dex bi. Mu bàyyi ba garde yi sori foofu noonu yépp, Arthur jóg di faxas ay yéreem. Ci la gisee ñaari xaj yu ndaw yu wow kong tëdd ci biir gaal gi di jooy. Arthur jël leen, yóbbu leen ci kër gi mu dëkk léegi, xelil leen meew, ñoom ñaar ñu naan ba suur. Mu nekkoon di leen toppatoo bu baax a baax, daan leen yar, def leen ay wéetalu kukaayam. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, nga xam ne Arthur tàmbale woon na di miin àll bi. Mu defaraloon boppam benn lance-pierre pour mën a rëbb ay pigeon, teg ci defaroon benn bant, def ci benn buum bu dëgër, taxale ko ba mu am nappukaayu jën. Moom bés bu sàkk mu am lu mu jàngee ci àll boobu. Mu daan ànd ak ay xajam yi nga xam ni ñi ngi daan tàmbale di màgg, daan ànd ak ñoom di dem rëbb ji. Arthur amoon mbégte lool ci dund gim doon dund noonu. Parfois da daan am yërmande, teg ci amoon envie bu jéggi dayoo dem ci orphelinat bi jëli ji ay moromam yi fay dund. Wante moom mënul woon loolu, ndaxte amul woon pouvoir boobu. Arthur tàmbale woon a miin àll bi, moom ñaari xaj yi mu foroon. Benn bi mu tuddee ko Shadow, bi ci des Luna. Ñoo ko daan jàppale ci ay affaires yu baree bari, comme su daan dem rëbb ji ay njombar ak ñoom seen. Moom Arthur, dund gim doon dund noonu daf ko neexoon lool, mu mel ni ay gént ci moom. Ba pare liberté gi mu amoon noonu, nangul woon mbindeef yàqal ko ko, jaraloon na ko ci sax ñàq bakkanam. Moom lu ci bëri su daan tëdd nelaw, lenn rek la daan gént, muy gardien yi nekk ci orphelinat bi ñëw di ko jëlsi. Te ci biir gént gi da ci daan sonn lool ba xaru ray boppam. Moom bés bu sàkk da daan dem ba ci biir àll bi, dox lu sore sore moom ak ay xajam. Ba pare chaque jour mu gis lu bees ci biir forêt bi, daan gis ay montagne yu ngande yu amoon ndox, ay bërëb yu rafetoon lool. Ba pare bés yi li muy gën di jàll, muy gën a sentir boppam ci biir àll boobu. Mu mel ni àll bi ci boppam moo ko adopté woon. Ba pare kër gu yàqu gi nga xam ni foofu la dëkkoon, mu tàmbale woon di ko nettoyer, wante tamit di ko defar nànk par nànk. Plafond bi nga xam ni dafa tojoon, saay su tawee biir kër gi tooy xepp. Arthur defaroon loolu noonu yépp. Mu fataale fenêtre yi nga xam ni dafa tojoon, teg ci fomp bépp poussière bu nekkoon ci biir bërëb boobu. Mu defaroon benn néeg bu ndaw bi nga xam ne ay xajam foofu lañ doon fanaan. Bañ ci tegaatee ay 3 at yooyu, nga xam ne Arthur mi ngi amoon 16 at, mu nekkoon nitu àll dëgg. Xajam yi màgg daan ko topp fu mu jëm, wante tamit teg ci daan ko aar. Moom sak fajar da daan dem napp ji jën. Mu yónnee xajam yi ñu dem rëbb ji ay njombar, ba pare taal mattam pour préparer ndékki bi. Suñ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, mu indi ay jënam nekkoon di ko lakk. Xaj yi ñoom it ñu indi ay ñombar yi ñu jàpp. Arthur moom, ba mu nekkee ci orphelinat bi, am liberté rek moo nekkoon rêvam bi gënoon a rëy ci àddunaam. Ba mu demee nag ba nga xam ne am na liberté di dund ci biir àll bi, mu amaat yeneen rêve yu tàmbalee di ñëw ci boppam. Rêve yooyu muy am famille am, wante tamit teg ci bés ñëw, mu dugg ci biir dëkk bi, dem découvrir ni nit ñi di dundee, dem gisi ji ay nit yi nga xam ni dañ koy bëgg, yërëm ko, wante tamit teg ci comprendre ko. Moom xamoon na ni voyage am xaajul sax bay tàmbali. Mu amoon benn bés nga xam ne Arthur mi ngi woon ci àll bi di doxantu ak ay xajam. Mu nekkoon di wër bërëb yi nga xam ne musu fa woon a teg tànkam. Ni muy doxee noonu, mu tàmbalee di dégg ay wax. Mu nëbbatu ci benn garab bu rëy moom ak ay xajam. Teg ci mu tiitoon lool, fit gi yépp dem. Pour moom nit yooyu noonu doon wax moom lañ doon seet. Ci la gisee benn groupe jeunes yi nga xam ne ku ci nekk mi ngi sol sa benn sac, teg ci ku ci nekk yor sa benn bant di dox, di waxtaan, di reetaan. Arthur nekkoon di leen xool. Mu amoon envie lool génn wax ak ñoom, nettali leen histoire am, teg ci xaritoog ñoom. Wante mënu ko woon ndaxte mi ngi tiitoon lool bañ ñu boole ko. Mu mujj leen a bàyyi ñu dem seen yoon. Mu laqatu fu mu laqatu woon, taxaw benn place di leen xool ñuy dem. Kanam gi triste woon lool. Rêvam bi nga xam ne mi ngi ko doon xalaat, muy dem ci dëkk bi gisanteeg nit ñi, tàmbalee di ñëwaat ci boppam. Teg ci sonaloon ko lool. Moom dafa bëggoon am contact ak nit ñi, sentir mbégte ak bànneex ci xolam, dundu mbëggeel ci jàmm ak salaam. Ba nga xamee ne Arthur mi ngi ci àll bi di jaayante pour am dundu gu neex, mu amoon beneen histoire buy xewee ci beneen dëkk.
Nga xam ni lu ëpp 100 kilomètre la ci àll bu Arthur nekk noonu. Mu xewee ci même réew bii di Angleterre, ci benn dëkk bu ñuy wax Manchester. Mu nekkoon benn mère bu ñuy woowee Béatrice. Béatrice moomu nekkoon benn mère bu amoon alal lool, nekk benn multimillionnaire. Mu amoon ay entreprise yu mag yu bari ci réew moomu di Angleterre. Teg ci amoon ay hôtel yu luxe yu mag yu ñëpp di tudd ci réew mi. Mu nekkoon nit ku siiwoon lool, wante tamit ñëpp joxoon ko cër ci dëkk bu mu nekkoon. Moom mi ngi dëkkoon ci benn kër gu ngande gu rafet lool, jardin bu ngande bu rafet. Kër gi mu nekkoon at lim doon ngande ngande, moom rek moo fa dëkkoon. Mu amoon lépp li nga xam ne xaalis mënoon na koo jënd. Ay oto yu rafet yu gaare ci parking bi ci wetu jardin bi. Oto yu cher yi nga xam ne mësu ko woon a dawal, moom décoration rek la ko doon doyee. Ay marque yu mujjee woon a génn. Moom këram googu mi ngi nekkoon ci benn montagne bu rëy, géej gi waroon ko. Soo duggee ci biir kër gi comme palais royal. Mu amoon ay tableau peinture yu cher yu ñu taf ci mur yi. Peinture bi nekkoon marbre, bari woon ay décoration or, amoon ay œuvre d'art yu cher teg ci rare. Kër gi bari woon ay néeg lool, wante néeg yooyu lu ci bari jànq yi ñoo ci daan fanaan ak tuuti ci ay gardien. Béatrice moomu nekkoon mère bu màgget, ay karawam weexoon tàll. Moom dafa nekkoon benn jàmbaar, àddunaam yépp daf ko liggéey. Béatrice amoon na alal lool, wante xolam neexul woon. Jëkkëram dafa génnoon àdduna temps yi nga xam ne nekkoon nañ jeune, te amul woon ak moom benn doom. Ba loolu amee ba noppi, nga xam ne ñàkk googu mu ñàkkoon jëkkëram daf ko metti woon lool, ba tax amaatul woon beneen jëkkër, teg ci amul woon benn doom. Béatrice xamoon na ni lu des ci dundam bëreetul. Dund na dundam, defoon lépp lu war, amoon alal gu baree bari, wante moom bés bu génnee àdduna kenn du ko donn. Loolu taxoon xolam jeexoon, mu mel ni dafa am lu ko manqué ci àddunaam. Moom da daan nekk ci kër gi, toog benn place di xalaat. Mu wéetoon lool, du am lu muy def. Mu amoon benn bés am benn xalaat bu ñëw ci boppam, muy dem seeti ji ban nit ku baax moo war a donn alalam. Moom comme que dafa nekkoon nit ku siiw, te fu mu daan génn nit ñi dañ ko daan wër di ko foto, teg ci daan ko ñaan di foto ak moom. Mu jox gardien bi xaalis pour mu xoolal ko ay yére yu màgget. Ba ko waa ji indilee yére yooyu, Béatrice sol ko, teg ci bandaas kanam gi yépp. Mu dem jënd ji benn fauteuil roulant. Bañ ci tegaate ay 2 fan yooyu, Béatrice dem ci benn otelam bi gënoon a rafet ci otelam yi. Mu soloon yére yu yàgg yi mu jëndoon, bandaas kanam gi, teg ci toog ci fauteuil roulant bi. Mu toog ci wetu trottoir bi nekkoon di yalwaan. Léegi mère bi nga xam ne amoon na doole lool, teg ci amoon alal, soppeeku doon nit ku ñàkk, toog ci fauteuil roulant di yalwaan. Ba pare lim doon def noonu mu ko daan def bés bu sàkk pour rek xool ba nit ku baax moo war a donn alalam. Moom jeu boobu noonu mu doon def mu nekkoon lu ko neex lool. Mu ko doon def pour xool nit ñi nan lañ koy xoolee, wante tamit mu ko doon def pour xool yalwaankat yi nan lañuy dundee ci mbedd mi. Moom bés bu sàkk da daan génn ci këram fajar. Mu génnee ci bunt bu ndaw bi, toog ci fauteuil roulant bi, buux ko ba keroog muy yegg ci otelam bu mag bi. Mu xool benn coin ci wetu trottoir bi, toog fa di yalwaan. Ñi daan romb foofu daanuñu ko xàmmee. Parfois sax garde yi daan liggéeyee ci hôtel bi dañ daan ñëw ba ci moom di ko dàq. Pour ñoom benn mère bu màgget buy yalwaan dong la. Mu amoon ay nit yi nga xam ni dañ ko daan xool, amoon yërmande ci moom, daan ko sànni ay tuuti pièces ci pot bi mu yoroon. Wante ñi gënoon a bari mooy ñi ko xeeboon. Am ñi nga xam ne suñ ko daan romb sax daanuñu ko xool. Ñi ci des di ko xool, di fas seen kanam di ko daw. Mu am ñi nga xam ne Béatrice ci boppam da leen daan gêner. Ñi ci des dañ ko daan romb, daanuñu ko lijjanti. Béatrice daan leen xool, di leen jàngat kenn par kenn. Mu daan xool seeni comportement, seen geste yiñ doon def suñ ko daan gis. Wante tamit daan deewante di ko xool. Moom nit ñi luñ ko doon def noonu musul woon sax daw yaramam. Yaramam kay fenn rek la daan dawee, muy su xalaatee nit ñu ñàkk ñi nii lañuy dundee ci mbedd mi. Ba pare bés bu sàkk mu koy defee noonu. Da daan ñëw fajar nga xam ni kenn du ko gis. Mu nekk di yalwaan ci mbedd mi ci ay waxtu yu baree bari. Su tàmbalee di lëndëm mu dem ñibbi këram. Te pourtant saay su wàccee balaa muy yegg këram, da daan soluwaat ba rafet, dem fi nga xam ni yalwaankat yi bari nañ fa. Ku ci nekk ci ñoom mu jox la alal gu baree bari. Su paree mu jaaraale noonu dem ñibbi këram. Mu am benn bés Béatrice dem yalwaani ji ba ñibbisi ci biir këram. Ba mu sangoo ba pare mu jàkkaarloog seetuwam. Mu nekkoon di xalaat li mu dundoon ci àddunaam yépp. Moom amoon na ay entreprise yu am doole, ay hôtel de luxe yu mag a mag.
Teg ci amoon alal gu bëree bëri. Wante dafa jàppoon ni loolu doyul woon. Moom xamoon na ni amul woon temps gu bëri. Ba ci lu ñuy dem mi ngi gën di màgget. Li ko dese mu dund bëreetul. Moom dafa bëggoon a def lu am njëriñ avant muy génn àdduna. Mu bëggoon a def lenn li nga xam ne su tëddee ci bàmmeelam dina tàlli. Wante boobu ba léegi xamul woon lan lay def. Béatrice nekkoon di ko defee noonu bés bu sàkk pour xool dëgg-dëgg lan la war a def. Ñu demaat ci forêt bi nga xam ne mooy forêt de Dine. Xam ne Arthur foofu la ne di jaayante pour dund ci jàmm. Mu nekkoon di dund dund bu calme te neex. Teg ci amul woon kenn ku ko ko yàkkal. Bañ ci tegaatee ay 3 at yooyu, nga xam ne Arthur mi nga amoon 19 at. Mu dëkkoon ci àll bi ci lu ëpp 7 at. Lim daan ngande ngande mu maîtriser woon ko. Xamoon côté yim daan dem at côté yi nga xam ni dafa dangereux. Àll bi nga xam ni moo ko may liberté bi mu gënoon a bëgg ci àddunaam. Wante liberté boobu amoon na njëkk. Muy wéet gu mettee metti ba du gis nit. Loolu taxoon mu dem ba dara safatu ko ci àddunaam. Teg ci mu nekkoon di absenté lu bari. Fu mu toll mu nekk di xalaat nan lay def ba am famille. Mu xaj yooyu noonu mu doon yar, ñooñu rek ñooy famille am. Daan ko jàppale ci ay affaires yu baree bari. Arthur xaritoo noog ñoom. Teg ci amoon mbëggeel gu jéggi dayoo ci ñoom. Bañ ci tegee ay benn weer yooyu, benn xajam bi nga xam ni mi ngi ko tuddee woon Luna mu faatu. Te xaj yooyu mu yaroon dañoo tàmbale woon di màgget. Presque ci kër gi rek lañ daan toog benn place, duñu def dara. Amatuñu doole biñ doon daw naan dañuy dem rëbb ji wala di dàqante ci àll bi di foo. Arthur amoon mettitu xol. Mu nekkoon di ko jooy mel ni kenn ku nekk ci famille moo génn àdduna. Kanam gi fees dell ak ay rongoñ, mu triste woon lool. Mu dem ba ci benn garab gu ngande suul ko fa. Tegaale fa benn xeer gu rëy pour xam fi mu ko suul. Teg ci toog ci wetam di yeggale jooyam. Ba si di dem, Arthur di gën a sentir wéet. Bañ ci tegaate ay benn at yooyu, nga xam ne Arthur tàmbalee na fàtte xajam boobu. Bi ci des ñu koy woowee Shadow, moom it mu faatu. Muy xajam bi nga xam ni moo gënoon a sawar. Ak lu mu màgget màgget, foo ko fekk mi ngi doon cëppi cëppi. Ba pare Arthur saay su daan dugg ci biir kër gi moom moo ko daan songu, nekkoon di ko mar. Xaj boobu ay fan yu ci ginnaaw dafa feebaroon feebar bu metti. Arthur nekkoon di def lépp lu mu mën pour mu jóg. Daan ko jox ay garab yi nga xam ni mi ngi ko jëlee woon ci àll bi di ko defaral boppam. Wante waxtu wam moo jotoon, xaj bi dee ci ay loxoom. Bàyyi ko ci àll bi moom kase mu wéet. Loolu taxoon mu gënoon a wéet. Amul woon kenn ku mu dëkk ak ci kër gi. Deewu xajam boobu nekkoon lu metti ci moom. Ci benn at dong mu ñaaxoon ci ñaari xaritam. Xaritam yi nga xam ne ñoom ñoo ko gunge ci at yooyu noonu yépp. Moom àll bi nga xam ne moo doon dëkkuwaayam. Mu wéetoon ci lool ba bëggatu ci woon dara. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, nga xam ne Arthur boobu ba léegi mi ngi ci àll bi. Mu jëloon benn décision bi nga xam ne mun na soppi àddunaam, ndaxte mi ngi tàmbale woon di âgé. Kon jot na nag mu jóge ci àll bi. Moom lim doon rêvé léegi lenn dong la woon, muy dem benn dëkk tàmbalee liggéey, defar àddunaam, jéem a fondé famille am. Mu dem ci benn dëkkuwaay bi nga xam ni dinañ ko fa mën a bëgg, teg ci di dund dundam ci biir nit ñi. Mu yore woon benn carte di xool ban dëkk la war a dem. Ba mu defee loolu ba pare ci la décidé ni day dem Manchester. Mu nekk benn dëkk bi nga xam ni mën na fa dem liggéey fa, teg ci takk soxna, fondé famille am. Arthur nekkoon di préparer pour dem dëkk boobu di Manchester. Mu defaroon ay bagage am ba pare mu génn kër ga dem ci biir forêt ba. Mu génne wàlle benn sémmiñ, mu jël risque dagg ji ay garab def ko ay matt. Mu gaawantu jël lépp balaa garde forestier yi di ko fa fekk. Ba ñu xëyaatee ci suba si, Arthur yab matt yooyu ci benn charrette. Mu dem ci dëkk bi gën a jege forêt bi jaay matt yépp. Ba mu ñibbisee ci kër gi nga xam ni lépp pare woon na, Arthur jël saagam bi mu fi indi woon sol ko. Ba mu génnee ci biti, mu tourné nekkoon di xool këram gi nga xam ne yàgg na fa woon dëkk. Xolam diisoon lool ba ay rongoñam di tuuru. Ci la ko wanee ginnaaw, tourné dem yoonam. Moom voyage am boobu di Manchester nekkoon lu yàgg ci moom. Mu doxoon ay fan yu bari pour saxanal xaalis gi mu yoroon. Daan fanaan ci mbedd mi saay su guddi jotee. Sedd gu metti gi sonaloon ko lool. Wante mu muñoon ko doon eggali yoonam. Mu daan lekk fruits yi nga xam ni jëlee woon na ko ci àll bi. Arthur coono gim daan am ci tukkeem googu musu ko woon a découragé loo. Moom da daan wax ci xelam naan waxtu bi mu tegee tànkam di dox mi ngi ko doon gën a jegeloo ay rêvam, muy liberté totale, famille ak mbégte. Ba mu demee ba nga xam ni yoon bi xaaj na, muy doog a jël bus. Bañ ci tegaatee ay waxtu yu bari mu yegg ci dëkk boobu di Manchester. Mu nekkoon di xool dëkk boobu ni mu mel. Bari woon ay nit lool, wante tamit teg ci rafet. Moom ba mu ñëwee ci bërëb boobu, Li mu njëkkoon a def mooy xool fi muy yeewoo. Xaalis bi nga xam ni moo ko dese woon. Arthur luwe woon fa benn néeg bu simple. Moom xamoon na ni pour mu am liggéey lu jafe lay doon, ndaxte amul woon métier te jàngul woon école. Mu fay 6 weer pour location wam, jëndaale tuuti ci ay lekk pour ravitaillement wam. Ba mu defee loolu ba noppi, mu dem ci néegam bi mu luwe noppalu fa lu toll ci 2 fan yooyu. Arthur génn dem wëri ji liggéey. Muy dugg ci ay entreprise naan leen mën na raxas ak fomp, dem dugg ci ay kër naan leen mën na taaya ay fleur. Arthur nekkoon di def lépp lu mu mën pour am liggéey. Teg ci ay semaines yu bari jàll, wante mënul fexe ba am liggéey. Moom nit ñi dañ ko doon xool jéppi woon ko lool, ndax bennum yére bi mu doon sol. Teg ci daan wax naan amul benn éducation. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Arthur seet ba amoon liggéeyu éboueur, maanaam tonnikatu mbalit. Moom liggéeyam lenn dong la woon, muy dem ci tali yi bale ko ba mu set. Su paree mu tonni ko dugal ko ci powu mbalit yi. Liggéey boobu du liggéey bu mu bëggoon, wante moom xamoon na ni loolu commencement bi la woon rekk. Mu am ci lu mu jàpp en attendant. Arthur chaque fajar da daan teel a jóg, sol tëniwam jubali ci liggéeyam. Mu daan nettoyer mbedd mi ba mu set. Liggéey boobu noonu nekkoon liggéey bu metti ci moom, ndaxte ba mu juddoo ba léegi mi ngi koy doog a def. Wante li ko gënoon a metti ci liggéey bi mu doon liggéey mooy am na ay nit yi nga xam ni dañ ko daan xool xoolu jéppi, joxuñu ko woon benn respect. Mu amoon sax ñu ko daan romb di ko saaga, teg ci naan ko amoo yar. Wante moom daanu leen tontu, te daan wàccee ay bëtam ci suuf di yeggale liggéeyam. Mu amoon benn ngoon, Arthur sonnoon lool, nekkoon di doog a wàcc. Ni muy doxee noonu mu gis benn mère bu màgget, bànn kanam gi, toog ci benn fauteuil roulant, teg ci soloon ay yére yu yàgg lool. Arthur ñëw ba ci moom ne ko: "Madame, ça va? Ba yaa ngi am jàmm? Danga soxla ku la jàppale?" Mère bu màgget boobu nekkoon di ko xool. Mu waaru woon lool, ndaxte depuis ba mu fi ñëwee di yalwaan ba léegi, mennum nit bi moo ñëwoon ba ci moom di wax ak moom. Béatrice tontu ko ne ko: "Damay yalwaan pour am lu may dundee, wante tey dafa mel ni dëkk bi dafa metti, ndaxte gisaguma kenn, teg ci yoruma dara." Kàddu yooyu noonu génnoon ci gémminu Béatrice laal xolu Arthur. Mu amoon yërmande lool ci moom. Arthur dugal loxoom ci poosam, génnee tuuti ci ay pièces, teg ci ne ko: "Xaar ma, maa ngi ñëw léegi." Mu dem ci boutique ba jëndal ko fa benn sandwich, ñëwaat ba ci moom jox ko ko ne ko: "Jëlal lii madame, nga def ko ci sa biir bi. Xiif dafa metti te xam naa ci dara. Su doon man la mun naa ko gérer ndaxte jeune la, wante yow danga âgé, kon xiif warula sonal." Béatrice nekkoon di ko xool, gënoon a waaru. Mu sant ko bu baax ci lim ko defaral, ba pare di siiñ ba ñi di ree. Arthur ci côtéem xolam féexoon lool. Moom it mu sant mère bi ne ko ba suba ak jàmm. Depuis bés boobu, Arthur saay su daan wàcc, da daan jaar ci boutique bi jënd ñaari sandwich. Mu jël benn bi jox Béatrice bu ci des, teg ci toog ci wetam di lekkandoo ak moom. Su paree mu toog fa wétali ko di waxtaan ak moom. Mu wax ko fi mu nekkoon ba mu amee 13 at. Nettalil ko forêt de Dine ni mu meloon ak nan la fa dundee. Ba teg ci sax waxaale ko ay xajam yi nga xam ne faatu nañ. Béatrice da daan def tekk, nekkoon di ko déglu. Daan ko wax naan ko: "Yow nit ku jàmbaar nga, ndaxte li nga dund ci lu metti bari na lool. Ba pare li ma gën a neex ci yow, bàyyiwoo mu sedd. Yaa ngi continuer di avancer. Li ma lay ñaan mooy bul mësa xàddi. Yoon bi nga nekk nii foofu la." Kii di Arthur mu amoon mbégte lool ci conseil yi ko Béatrice daan jox, wante tamit saay su daan toog ak mère bi xolam da daan sedd. Mu dem ba mel ni Béatrice moo nekk yaayam. Béatrice daan ko laaj naan ko: "Lan mooy sa rêve, jeune homme?" Arthur tontu ko ne ko: "Samay rêve yi gën a mag ci sama àdduna yi dong la. Ma dund ba am famille bi ma bëgg. Ba pare sama mbëggeel bi yépp dama ko bëgg a jox ñi nga xam ni jege nañ ma." Béatrice daan ko tontu naan ko: "Arthur, boroom xol bu rafet nga te tamit nit ku baax nga. Li nga bëgg nii di ko rêve dinga ko am ci lu yàggul dara." Bañ ci tegaatee ay semaines yu bëree bëri, relation boobu noonu amoon ci Arthur ak Béatrice mu demoon ba nekk lien bu fooroon lool. Ñoom ñaar dañ daan yaaxamti lool ngoon jot pour ñu gisee, teg ci yaaxamti woon lool toog waxtaan. Ba ñu demee ba nga xam ne Arthur wóolu woon na Béatrice, mu am benn bés mu toog ak moom. Arthur nekkoon di ko nettali histoire am, fi nga xam ne fa la jóge ak fi lépp tàmbalee. Béatrice bandaas gi mu wëraloon ci kanam gi tooyoon xepp. Nakate moom li Arthur doon nettali lépp mi ngi làqatu woon di jooy. Mère bi amoon yërmande lool ci moom. Ba nga xamee ne Arthur nettali na histoire am ba pare, Béatrice ñëw ba ci moom lëngu ko, nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Arthur nekkoon di góorgóorlu bu baax.
Moom liggéey gim doon liggéey yëgul woon mettit gi, wante bés bu sàkk xolam tooy te du mën a jooy. Li daan tooyloo xolam mooy nit yi ko daan romb di ko saaga, teg si daan ko wax naan ko amul benn éducation. Wax yooyu ñu ko doon wax taxoon xolam da daan tàng jër, wante musul woon ci kaas wala musi xeex. Da daan wàccee ay bëtam ci suuf, nekkoon di yeggale liggéeyam. Teg ci saay su wàccee mu dem jënd ji lekk, jaar ci Béatrice, mu jox meer bi wàllam, jël bosom. Teg ci toog ci wetam, jege ko, sës ko rëq, di waxtaan ak moom. Moom naqar yooyu noonu mu daan am ci bés bi, saay su demee ba toog ak jëmm jooju di Béatrice, da daan kontaan lool, xolam feex, mu fàtte lépp. Mu amoon benn bés, Arthur doog a wàcc, ñëw ba ci Béatrice di ree rek. Béatrice ne ko: "Jeune homme, tey dafa mel ni danga am mbégte de, lan moo xew?" Arthur tontu ko ne ko: "Du tey rek sax, dafa mel ni danga ma seetluwul, wante depuis une semaine a ngi nii sama xol dafa féex, ndaxte dama gis sama yaay gi ma jur." Béatrice kontaan ne ko: "Ah, loolu de moom nouvelle bu neex la, wante xam nga kañ la ma doon gën a neex mooy nga présenté ma ko." Arthur ñëw ba ci Béatrice, jàpp ñaari loxoom ne ko: "Sama yaay mi ngi nii toog jàkkaarloog man, muy yow mi nga xam ne depuis ba ñu xamante ba léegi danga ma comprendre, bëgg ma rek te Yàlla rek a tax, jàppee ma comme sa doom, di ma wan yoon bu baax bi, di ma conseiller. Loolu tax temps yi yëpp mu amaat beneen rêve bu ñëwaat ci sama bopp. Fan yi yëpp ma ci nekk di xalaat muy weer wi di ñëw ma jóge néeg bi ma dëkk, luwe ji beneen appartement pour ñun ñaar ñu mën faa dëkk. Loolu su ma ko defee sama mbégte dina yokku, nga xam ni saay su ma yeewoo jàkkaarloog yow mi nga xam ni yow yaay sama yaay. Te sama datu anniversaire le 5 bii nii di ñëw la, bëgg naa kaa feetoog yow ci sunu appartement bu bees boobu di ñëw." Béatrice ba mu déggee kàddu yooyu noonu génnee ci gémminu Arthur, mënatul tee ay rongañam, mu tàmbalee di tuuru tuuru yu méttee métti. Ci la lëngee Arthur ne ko: "Mon fils, ma nit dinaa la xamal benn affaire. Tey laa gën a am mbégte ci sama àdduna, te tamit ki nga xam ni maa ngi koy seet ay at yu baree bari maa ngi koy doog a gis tey, yow mii la, mon fils." Ñoom ñaar ñu lëngante, teg ci ku ci nekk di jooy jooyu mbégte. Seen boobu dawoon yaram lool. Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu, nga xam ne ñaari jëmm yooyu ku ci nekk ñibbi na ci sa kër. Arthur tëdd ci lalam, mu nekkoon di xalaat seen boobu mu dundaloon ak Béatrice. Mu amoon mbégte lool, teg ci nekkoon di rêver rek, yaa xamti woon lool fayee ko ba luwe benn appartement pour indi ci yaayam jooju di Béatrice. Kii di Béatrice moom it ci côtéem yeggoon na ba sangu ba pare ba toog ci saalam. Mu toogoon benn place, jaaxle woon lool ci li ko Arthur wax, teg ci ay rongoñam di génn fu mu toll. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Li ma doon wër sonn ci loolu, Yàlla may na ma lu ko raw. Yàlla may na ma doom ju baax gi ma yàggoon a rêvé. Léegi kay lenn rek mooy sama problème, muy est-ce que su ma ko waxee man maay kan dina ma comprendre? Est-ce que duma mere bàyyi ma? Ni ma amee cofeel ci moom, jàppee ko comme sama doom, su ma bàyyee fan laa jëm?" Kii di Béatrice, xalaat yooyu sonaloon ko lool. Mu nekkoon di xalaat nan la war a def ba wax Arthur dëgg gi te du ko ci mere benn yoon. Heure tëdd jot, mu toogoon ci saalam, amoon insomnie, teg ci nangul woon a lekk dara. Ba ñu xëyee ci suba si, Arthur dem liggéey ji ba wàcc, mu jënd lekk gu baree bari, di dox ci mbedd mi, amoon mbégte lool, jëmali ji ci Béatrice. Wante ba mu ñëwee ba fiñ daan gisee ñoom ñaar, Arthur fekk ko fa woon. Mu toogoon di ko xaar naan mun naa am léeg mu ñëw. Wante bañ ci tegaatee ay waxtu yu neew, mu jaaxle woon, kanam gi triste lool. Arthur nekkoon di ko wër ci mbedd mi ba sonn, gisu ko. Mu nekk di ko laaj yelwaankat yi daan toog foofu, wante ñoom comme que xamuñu woon dara ci meer bi, ñu wax ko ne ko gisuñu ko te xamuñu fu mu dëkk. Arthur fitam bi dem, mu tiitoon, teg ci gënoon a jaaxle. Mu foogoon di daa am lu ko dal. Lekk gi mu jëndoon mu bàyyi ko foofu dem wëri ji meer bi. Bés yi ci topp, Arthur saay su wàccee mu demaat foofu, foog ni dina ko fa gis, wante Béatrice ñëwaatul woon ba léegi. Mu nekkoon di inquiété wu, di wax ci xelam naan: "Sama yaay ji ba jàmm la? Lan moo tax man amuma chance? Lan moo tax su ma demee ba jege benn mbir rekk ma ñàkk ko ci lu gaaw gaaw?" Arthur toog fu Béatrice daan toog. Ni muy nekkee noonu di xalaat temps yiñ daan nekk di waxtaan ñoom ñaar, mu jékki-jékki ay rongañam tàmbalee di tuuru, teg ci nekkoon di ko ñaanal naan: "Xawma fan la ko weer wi di tiim instant yi, wante Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam." Mu jékki-jékki jóg di yeggale wër Béatrice.
Teg si bés bu sàkk su wàccee mu koy defee noonu. Bés yi lu ñuy gën di dem muy gën di jaaxle, ndaxte Béatrice dafa nekkoon ci xolam. Saay su xëysee di bale mbedd mi, Béatrice rek la daan xalaat. Ba pare fépp fu mu daan mënti ne, meer boobu du jóge ci boppam. Mu amoon benn bés, Arthur nekkoon di tonni soowu mbalit yi. Mu amoon benn oto bu luxe bu rafet gaare ci wetam. Mu amoon benn waay bu sol benn costume bu ñuul bu rafet wàccee ci oto bi. Teg ci ñëw ba ci Arthur, nuyu ko ci yar ak teggin, ne ko: "Jeune homme, madame Béatrice mi ngi lay sant bu baax a baax, te tamit nee na daf la bëgg a gis." Arthur xulli bët yi, xawoon a tiit. Ba pare mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Kii est-ce que juumul? Nan la waaj yi mën a xamee Béatrice? Te tamit Béatrice fan la xamee waaju am xaalis gi?" Mu jaaxle woon lool, nekkoon di posé wu ay question ci xelam. Arthur nekkoon di hésité, teg ci di wax ci xelam naan: "Est-ce que dina mën a topp waaj yi?" Moom wóolul woon waajooju noonu, wante namm gi mu namoon yaayam jooju di Béatrice, loolu taxoon mu risqué ànd ak moom. Arthur yéeg ci oto bu luxe boobu. Mu yàqamti woon loolu gis jëmm jooju di Béatrice, wante tamit mu xawoon a tiit, foog ni waa ji da koy nax. Oto bi ci biir mi ngi rafetoon lool, ba Arthur ci boppam dafa yéemu woon. Oto bi di daw di romb ay dëkk yu rafet, ay immeuble yu mag a mag. Mu doon romb ay dëkk yi nga xam ne Arthur musu fa teg tànkam. Loolu taxoon mu yéemu woon lool, di wax ci xelam naan: "Kon lii am na ci dëkk bi." Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu, oto bi yegsi ci benn bunt bu mag a mag. Ñu ubbil ko, mu dugg ci biir. Mu dawaat lu sore sori. Yoon wi amoon ay garab yu rafet yu amul woon fenn. Muy romb ay jardin public yu mag yu rafet yi nga xam ne kenn newu fa. Bañ ci tegaatee ay 30 simili yooyu, oto bi di doog a yegsi ci jardin personnel bi. Mu ñëw ba ci parking bu mag bi gaare. Waa jooju noonu indi ko ci kër gi ñu koy woowee Owen. Mu wax ko ne ko: "Monsieur, yegsi nañ." Arthur ba mu wàccee ci oto boobu, mu gënoon a yéemu ci li mu gisoon bés boobu. Mu taxawoon di xool oto yu luxe te tamit rafet yu gaare woon foofu noonu. Owen ànd ak moom di dox ci biir jardin bi. Wante Arthur saay su doxee tuuti rek mu taxaw. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Lii moom rafet na di." Wante tamit teg ci di tourner di xool bërëb boobu. Jardin bi mi ngi feesoon dell ay fleur yu rafet lool. Amoon ay fontaine, piscine yi bari woon fa. Teg ci oto yu cher yu luxe yi saqanoon fa. Comme que moom musul woon a gis lii ni mel, mu jaaxle woon lool. Mu foog ni day gént nekk aljana. Ba Arthur duggee ci biir kër gu ngande googu, mu gënoon a yéemu ci Yàlla. Statue yu raar yi ñu rangé woon ci couloir bi, teg ci décoration yu rafet yim doon gis. Mur yi ñu orné woon ko ay tableau yu rafet yu cher. Perron bi ñu defoon ci ay tapis yu luxe yu rafet. Teg ci meuble yi bu la gënoon a rafet sa morom nga ni bii la. Ni muy doxee noonu ci couloir bi. Mu jàkkaarloo woon ak benn salle bu rafet a rafet. Béatrice nekkoon ci biir, toogoon ci benn fauteuil. Teg ci mu soloon ay yére yu rafet a rafet. Ba pare bandaas yi mu defoon ci kanam bi mu dindi woon yépp. Kanam gi leeroon naññi. Meer bi beesoon tàkk. Moom it ba mu gisee Arthur mu bégoon lool. Mu jug taxaw, tàllal ay loxoom ne: "Arthur, sama mbendum doom bi ñëw na." Arthur moom it ci côté mu bégoon lool ba mënul woon bouger fi mu taxaw. Mu taxawoon benn place di xool Béatrice, teg ci di tourner di xool bërëb boobu. Moom ba léegi comprendrewul lu xew. Arthur ne ko: "Madame Béatrice, est-ce que kii yow la?" Béatrice baatam bi di lox ne ko: "Arthur, man la Béatrice sa yaay." Ba pare nekkoon di ko ree reewu mbégte. "Maa ngi jégalu bu baax ci dëgg gi ma la nëbb nii. Wante soo gisee ma def lii ni mel, dama la bëggoon a xam dëgg-dëgg, teg ci xam yow yaay kan. Comprendre la, xam sa jikko." Béatrice gis ne Arthur mi ngi taxaw def tekk. Mu foog ni daf ko mere ci dëgg gim ko nëbb. Moom it kanamam triste woon lool. Ni muy nekkee noonu di dem bay wax, Arthur daw si ñëw ba ci moom, song ko, lëngu ko, seere woon ko bu baax a baax. Teg ci nekkoon di jooy jooy yu méttee metti naan ko: "Ay fan yu baree ngi nii ma nekk di la wër. Ku nekk ma laaj la ko. Pour man daa amoon lu la dal. Bés bu sàkk maa ngi tëju sama néeg, tëdd sama lal di la xalaat. Teg ci ma nekk di jooy fu ma toll. Ma foogoon ni danga feebar wala daa am lu metti lu la dal. Lu nekk ma nekk di ko xalaat." Gise boobu dawoon yaram lool. Ñoom ñaar ku ci nekk di jooy jooy yu méttee metti. Bañ ci tegee ay 30 simili yooyu, Béatrice toog ak Arthur ci biir salle bi. Mu wax ko ne ko moom multimillionnaire la. Ne ko: "Buntu hôtel bu luxe bu mag bi ma daan fekk, maay borom."
Te du boobu dong laa moom. Am naa fi ay hôtel yu bëree bëri ak ay entreprise yu mag. Te tamit du loolu kase laa yor ci bërëb yuy indi alal. Béatrice nettalil Arthur lépp ba pare ne ko dama bëgg nga ñëw dëkk ci kër gi, ndaxte bés ni ki tey adopté naa la, yaay sama première doom. Même soo bañoon tey génn dem sa yoon, xamal ni su ma génnee àdduna sama alal gi yëpp yaa koy donn. Kon nag dama bëgg en tant que maa ngi dund nga toog fii ci sama wet. Arthur amoon mbégte lool. Mu d'accordoon ci saa si li ko mère bi wax. Teg ci nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Béatrice te ay loxoom nekkoon di ko nax. Bañ ci tegee ay ñaari simili yooyu, mu amoon ay nit yu bëree bëri solu woon ba rafet dugg ci biir salle bi. Arthur ba mu leen gisee dafa tiit, doon wax lan moo xew fii. Mu am ñaari góor yi nga xam ne ku ci nekk mi ngi sol benn costume bu rafet. Ñu nekkoon di dugal benn taabul bu mag ci biir salle bi. Ba nga xamee ni taabul bi dugg na ci biir, ñu yëkkati drap bi nga xam ne moo ko muuroon. Mu amoon benn gâteau bu rëy a rëy. Ñu nekkoon ci salle bi ñëpp tàmbalee di tàccu, teg ci di woyal Arthur joyeux anniversaire. Arthur amoon mbégte lool di yokk jooyam. Ku ci nekk ñëw ba ci moom jox ko benn cadeau ne ko joyeux anniversaire, ñaanal ko wér gi yaram ak jàmm ju bëree bëri. Ñu tàmbalee di séddale palaatu gâteau yi ak kaasu jus yi. Fête boobu nekkoon fête bu neex lool. Arthur amoon mbégte ba léegi noppeegul, ndaxte moom ba mu juddoo ba léegi musuñu ko feeteel anniversaire am. Mu tourné ci Béatrice ne ko kon fàtte woo woon sama datu anniversaire. Yaayam mi nga xam ni mooy Béatrice reetaan ko ne ko ban yaay mooy fàtte anniversaire u doomam, moo fils? Arthur gënoon a am mbégte, seere woon loxoom bu baax a baax. Mu nekkoon di jooy, teg ci di ko sant bu baax a baax. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, madame Béatrice wax waa salle bi ne leen ñëpp nañ déglu. Madame Béatrice wax waa salle bi ne leen dama bëgg ngeen déglu ma yéen ñëpp. Ñëpp noppi, salle bi defoon tekk. Béatrice présenté leen Arthur ne leen kii sama doom la. Ku ko bëgg ma bëgg la, fonk la. Ku ko bañ ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira. Ku ko bañ ma bàyyi la nekk sa noon. Dama bëgg ngeen fonkal ma sama doom ji. Béatrice wax fa wax bu rafet. Ba mu paree wax ay kàddoom, ñu nekkoon ci salle bi ñëpp tàmbalee di tàccu, teg ci di wax Arthur naan ko dalal ak jàmm ci famille bi. Ku ci nekk ñëw ba ci moom foon jëwam, teg ci ñu bëggoon a xaritoo woon ak moom. Béatrice tourné ci Arthur ne ko gis naa ni famille bi yëpp ku ci nekk jox na la cadeau. Léegi nag sama bos moo des. Arthur tontu ko ne ko mama, dund gi ma dund nii tey, famille bi ma doon rêvé ak yaay ju baax ji ma doon rêvé, loolu lépp ma am ko tey tey, gisuma cadeau gi ko gën a rëy. Béatrice jàpp ci loxo Arthur ne ko nañ dem ci jardin bi. Mbooloo bi nekkoon ci salle bi yëpp topp leen. Ba ñu ñëwee ba ci kanamu cadeau bi, ñaari gardien yi nga xam ne ñoom it ñi ngi soloon ay costume yu rafet, ñu dindi woon dara bi muuroon oto bi. Oto boobu nekkoon benn marque bu cher ñu ko doon woowee Bugatti. Mu nekkoon deux portes, amoon ñaari place dong. Arthur ba mu gisee loolu mu tàmbalewaat di jooy. Mu nekkoon di jooy jooyu mbégte, lëng yaayam jooju di ko gën a sant. Nit ñi nekkoon foofu ñëpp di tàccu. Bañ ci tegaatee ay ñaari waxtu yooyu, nga xam ne anniversaire bi jeexoon na. Mu am benn jànq bu ñuy woowee Charlotte. Mu ànd ak Arthur ba ci néegam bu bees bi. Arthur ba mu duggee ci néeg boobu mu gënoon a jaaxle, ndaxte néeg baa ngi rafetoon lool, teg ci ngande, ëppoon 8 yoon néeg bi mu dëkkoon. Arthur dem ci salle de bain wam sangu ba set, mu sol li mu jiitaloon dem tëdd ci lal bi. Fi mu tëddoon mi ngi fa amoon mbégte gu jéggi dayoo, teg ci nekkoon di xalaat, di wax ci xelam naan léegi am na famille, lim doon rêvé am na ko. Ba ñu xëyee ci suba si, Arthur ak yaayam duggoon ci benn limousine bu rafet. Ñoom ñaar ñu ànd fi ñuy jaaye ay yére. Béatrice gunge ko tànnal ko ay yére yu rafet yu cher, ay costume, ay dàll ak ay montre de luxe marque, teg ci jëndal ko lépp li nga xam ne Arthur bëggoon na ko. Yaay ji otaloon ko ay professeur pour ñu jàngal ko, teg ci nekkoon di def ci moom éducation bu baax. Bañ ci tegaatee ay ñaari at yooyu, révélation boobu ci jëmm jooju di Béatrice, loolu taxoon Arthur jóge woon ci ñaaxu gu tar, dem ba nekk millionnaire di dund ci luxe, wante tamit doon dund dund bànneex. Béatrice nekkoon yaayam, bëggoon ko teg ci fonkoon ko, ba Arthur foog ni mësul woon a dund naqar. Mu amoon benn bés Arthur dem fi nga xam ni foofu la yaroo, muy ci orphelinat bi. Ba mu demee foofu, bërëb boobu changé woon lool, ñu defaraatoon ko ba mu rafet. Ba pare xale yim doon gis foofu, ku ci nekk mi ngi soloon lu rafet. Jigéen yu nekkoon foofu nekkoon di leen toppatoo bu baax a baax. Moom ba mu ñëwee gis seen boobu dafa waaru woon lool.
Ndaxte pour moom lim doon dund foofu la xale yi di fa dund ba tey. Teg ci garde yi fa nekkoon gisatu fa kenn. Mu gisoon fa ay garde yu gënoon a nekk jeune. Am kenn ku tëdd ci suuf, xale yi di yéeg ci kawam. Arthur ba mu gisee changement boobu, rongañam tàmbalee di tuuru. Mu am benn jigéen bu boot benn doom ñëw ba ci moom ne ko: "Monsieur directeur bi ngay seet mi ngi ci bureau." Ndaw si ànd ak moom ba ci bureau bi. Arthur ba mu duggee ci biir, directeur bi xàmmee ko ne ko: "Arthur, mon frère, xamoon naa ni dinga ñëwaat." Arthur moom it xool ko, xàmmee ko ne ko: "Tom, mon frère, lan ngay def fii? Kon yow yaay directeur bi?" Ñoom ñaar ñu lëngante, ku ci nekk seere sa morom bu baax a baax. Ba ñu paree ci loolu, ñu toog di waxtaan. Arthur ne ko: "Expliquer ma lan nga def ba nekk directeuru fii. Lii kay moo tax ba ma ñëwee fii lépp changé." Mu ni ko: "Frère, kontaan naa loolu ci sa liggéey, ndaxte sama rêve nga réalisé." Tom expliqué ko ne ko: "Gis nga bés bu ñu taqalee ko, ku nekk dem sa yoon. Ma fanaan 2 fan ci mbedd mi. Ni may toogee noonu di xalaat naan suba fan laa war a dem, la ma benn monsieur ak soxnaam su baax ñëw gis ma ne ma: ça fait 2 jours ñu gis la nga toog fii, ana say waajur?" Bañ ma laajtee question boobu, ma tàmbalee di jooy. Ñaar ñooñu noonu yóbbu ma seen kër nga xam ni sorewul woon ak foofu. Ñu jox ma ma lekk ba suur, ba pare ñu toog di waxtaan ak man. Commencement bi wóoluwuma leen woon, loolu taxoon waxuma leen woon dara bañ ñu yóbbuwaat ma ci orphelinat ba. Wante bañ ci tegaatee ay fan yu néew yooyu, ci laa leen tàmbalee di wóolu. Ñu wanoon ma baax gu jéggi dayo bu ma mësul woon a xam ci kenn. Ba ma leen waxee sama situation ak li ma doon dund ci orphelinat bi, ñu lëng ma di jooy, amoon yërmande lool ci man. Depuis boobu lañ ma adopté, teg ci présenté ma seen ñaari doom yu jigéen, ba pare ne ma bés ni ki tey say raq lañ. Kii di Arthur ba mu déggee histoire Tom, moom it ay rongoñam tàmbalee di tuuru, te xamul ni woon ni moo ko gënoon a mettile jaar-jaar fuuf. Tom continué di ko nettali histoire am ne ko: "Ba sunu papa bi nga xam ni moo ñu adopté génnee àdduna, ba ma jotee sama wàll ci miiras bi, man ak sama beneen raq bu jigéen bu ñuy wax Saara ñu dajale xaalis dem gisante ki moom fii jënd orphelinat bi, fay ko xaaju xaalis bi." Ba ko Tom nettalee loolu ba pare, mu tegalaat ko ci ne ko: "Samay waajur yi ma adopté woon leen rek lañ doon ñaan ci seen àdduna muy samay ñaari waajur yi ma adopté woon leen rek lañ daan ñaan ci seen àdduna muy gisanteeg yow. Dañ ma daan wax naan ma yow jàmbaar nga, wante sa frère boobu ngay wax ñu koy woowee Arthur, kooku nit ku muus la, teg ci ndaanaan dëgg la." Ba Arthur déggee loolu, ay rongañam tàmbalewaat di tuuru. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Tom ne ko: "Nañ dem ma présenté la sunuy frère." Arthur topp ko, wante comprendre woon lim doon wax. Tom nekkoon di ko présenté kenn par kenn, naan: "Arthur, xàmmee woo kii? Kii mooy diw. Pourtant man ak yow ak ñi ñoo yaroondoo ci orphelinat bi." Kii di Arthur, ku ci nekk mu lëng la, seere la bu baax, teg ci nekkoon di jooy. Bés boobu bokkoon tamit ci bés yi mu gënoon a am mbégte, ndaxte gisanteeg naag frère am yépp yi nga xam ni ñoo yarondoo ci même orphelinat bi, ñi nga xam ni saay su gëmmee bët yi nelaw ñoom la daan gént. Frère am yooyu ñoo màgg doon ay gardien, ñu nekkoon di garder xale yooyu, daan leen aar, bëggoon leen lool, teg ci jàppee leen comme seen propre doom. Tom présenté wale ko raqam bi nga xam ni ñu ngi koy woowee Sara. Mu ni ko: "Kii moom xamoo ko?" Mu ni ko: "Samay waajur yi ma adopté woon ñoom ñoo ko jur, maak moom ñoo teg jënd orphelinat bi." Arthur jox ko loxo, nuyu ko, teg ci nekkoon di ko sant bu baax a baax. Sara moom it mu nekkoon di sant Arthur ndax li mu jàppale woon magam jooju di Tom temps yi ñu nekkee xale. Arthur gisante gi mu gisante noonu ay frère am ak ay sëram, mu amoon ci mbégte lool, wante tamit di wax ci xelam naan: "Su ma tëddee dinaa nelaw, ndaxte xale yu nekk ci orphelinat bi noonu ñi ngi dund ci jàmm." Arthur ak Tom ñu dem ci wetu jardin bu ndaw bi, toog foofu di waxtaan. Arthur ne ko: "Nan ngay def ba fay sunu frère yi seen salaire?" Tom tontu ko ne ko: "Instant yi duma la ko nëbb, wante 6 weer a ngi nii fayuma leen, te ñoom saay su ma leen waxee loolu dañ ma naan garaawul." Arthur laaj ko ne ko: "Ñaata nga leen di fay chaque weer wu dee?" Tom ne ko: "Ku nekk dinaa la fay $200 par weer, maanaam 120 000 francs." Tom dollil ko ci ne ko: "Wante su ma amoon dinaa leen fay lu ko ëpp." Arthur tontu Tom ne ko: "Dama bëgg nga xamal leen ni ku ci nekk may naa ko kër, teg ci ku ci nekk dinaa la fay $20 000 chaque weer wu dee."
Yow it may naa la kër gu mag, mon frère. Te semaine bi yéen ñëpp di ngeen jot ci seeni kayit. Te li ngeen desal borom orphelinat bi naa leen ko jox. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Arthur jox Tom lim ko digoon yépp. Mu fay ay frère am yu nekk ci orphelinat bi seen 6 weeru salaire. Teg ci ku ci nekk mu may la benn kër gu ngande gu rafet. Teg ci jox la benn oto bu rafet a rafet. Arthur yaatalaat orphelinat bi. Mu defaraat ko ba mu gënoon a rafet. Yokk ci ay néeg yu bari yu ngande, defar ci ay saal, teg ci defaroon bureau Tom ba mu gënoon a rafet. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, nga xam ne Arthur tàmbale woon na di génn ak Sara, raq Tom bi. Ñoom ñaar seen relation boobu yàggoon lool. Arthur mujjoon koo def soxnaam. Yaayam di Béatrice defaral leen xew gu mag. Ay mbokkam ak ay collègue am. Famille bi yëpp feesoon dell ci mariage boobu. Arthur moom it ay frère am yi nga xam ni ñoo yaroon ndoog ci orphelinat bi, ñoom ñëpp ñu ñëw. Seen mariage boobu neexoon lool ba ñëpp doon ko coow ci dëkk bi. Béatrice di yaayam, bés boobu bokkoon ci bés yi mu gënoon a am mbégte ci àddunaam. Mu fiyeeroon lool ci doomam boobu di Arthur, teg ci kontaanoon lool ci soxna su baax soosu mu takkoon. Bañ ci tegaate ay benn at yooyu, ñu amoon benn doom bu jigéen ñu tuddee ko Béatrice. Yaayu Arthur amoon mbégte lool. Mu bëggoon lool ki nga xam ni mooy sëtam, wante tamit teg ci nekk turandoowam. Arthur ak famiyam bu bees bi nekkoon di dund ci jàmm ak salaam. Ñu nekkoon di dund ci bonheur ba fàtte woon ni sax amoon nañ jaar-jaar gu metti. Salaam gaay, di leen wax ni histoire bi fii la yam. Di leen wax ngeen aimé vidéo bi su dee neex na leen. Soo ko defee rek xamal ni encouragé nga ma ci sama liggéey. Soo mënul bind nga sànni ma ay cœur ci commentaire yi. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.